Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul leen. Kon ñu dellu si waat ak yéen ci jotaay ñi amal ci weeru koor. Tey jii di suñu juróom benneelu jotaay, ñu jël li nga xamante ni mooy xadiisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wax ni: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Allahu akbar. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni képp ku woor weeru koor ramadan imaanan wa ihtisaaban, te bi nga koy woor ñaari mbir ñoo ko waral. Mooy danga ko woor ndax gëm Yàlla moo nekk ci yow, nga reconnaître am pas-pas ne lii farata la, Yàllaa ko farataal, ci ndigalu borom bi la bokk. Benn ñaareel bi ihtisaaban mooy nga def ko na ngir sàkku tuyaaba. Allahu akbar. Kon doo ko def ngir ngistal, doo ko def ngir nit ñi dañ koy defandoo ma defandoo ko ak ñoom ngir bañ ñu condamné ma ci wax wala nangam, déedéet, mais da nga koy def te Yàlla dongu tax. Moo tax borom bi woon ni jëfu doomu aadama bi yépp moom la ñeel, illa sawm illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Moo tax borom bi moo koy fayal boppam. Kon man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam min dambi. Moo tax boroom xam-xam yi jàngat lii tax ñu jéggal jaam bi ay bàkkaar ci weeru koor mooy ñetti mbir la. Ñaari tudd nañ ko fii ci xadis bi, beneen bi jiitu na ci beneen xadis bi romb, mooy alsalawatu alxams wal jumaatu ila aljumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahun ida jtunibat alkabair. Moo tax ki bëgg ñu jéggal ko ay bàkkaaram ci weeru koor, ñetti yi faw mu respecté ko. Bi ci njëkk mooy mu woor weeru koor ànd ci ngëm Yàlla, def ko ngir ni ndigalu Yàlla la. Ñaareel bi mu def ko ngir sàkku tuyaaba, waaye ñetteel mu maytandiku li nga xamante ni mooy bàkkaar yu mag yi. Loolu jiitu woon na ida jtunibat alkabair. Kon yii mooy charte yi nga xamante ni ngir nit ki ñu jéggal ko bàkkaaram ci weeru koor mooy faw mu woor te Yàlla dongu tax, waaye woor ànd ci ngëm Yàlla, waaye woor ngir sàkku tuyaaba, waaye maytandiku li nga xamante ni mooy bàkkaar yu mag yi. Mbokk yi, lii lu am solo la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni ba mu taxawee ci minbar ba ni amin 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 ñetti yoon. Ñu laaj ko lan moo waral loolu, mu ni bokk na ci loolu benn amin bi mooy ki weeru koor ñëw ba génn, ki gën a tuskare mooy ki weeru koor ñëw ba génn te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu góorgóorlu wax dëgg Yàlla ngir ñu mën ñoo jéggal suñuy bàkkaar bu fekkee ni weer wi dem na. Mbokk yi nag, xam nga dañ ni man saama ramadan, ku woor weeru koor, mais lan mooy woor weeru koor? Ndax woor weeru koor day yem rek ci li nga xamante ni mooy xiifal biir yi? Déedéet. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ni man lam yada qawla zuuri wal amala bihi wal jahl, képp koo xamante ne day woor ba pare bàyyiwul waxi mboosóor. Waxi mboosóor bu ñu ko waxee mooy bépp wax boo xamante ne waxu neen la, bépp wax boo xamante ne waxu neen la rek, loolu waxi mboosóor la. Képp koo xam bu wooree mënta bàyyi loolu, mënta tamit bàyyi jëf loo xamante ni lu ñaaw la, moo xam jëw la, moo xam rambaaj la, moo xam nangam ak nangam, lépp loo xamante ni lu bon la, nee na ak def mooy Yàlla, nee na kooku Yàlla amul soxla ci koor googu. Kon day maral boppam, di xiifal boppam dong. Te tey ak ñoo bari, am na ñoo xamante ne bu ñu wooree wax dëgg Yàlla seen journée bépp ci daru jàmbur la ñuy nekk, di jëw, di rambaaj, di wax naka sudul noonu, nekk ci loo xam seen yoon nekku ci. Te min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci leen rafetal lislaamu nit lu yoonam nekkul mu maandu ca. Kon la ñu bëgg a wax foofu mooy wax dëgg Yàlla boo wooree tamit, wax dëgg Yàlla dëgg dëgg jubluwaay bi mooy du wooral li nga xamante ne mooy biir bi wala xiifal wala maral, déedéet, mais cër yëpp da nga ko war a wooral ba lépp looy def mu nekk lu neex Yàlla. Sinon bu dul loolu di nga xiifal sa bopp, maral sa bopp, te Yàlla amul ci sa soxla ci sa koor googu. Man lam yada qawla zuuri wal amala bihi wal jahli fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. Moo tax faw nga am fulla, am fayda, bu la kenn yàqal sa koor. Tegal sa programme, képp ku ñëw di wax ci ay nit na nga ko sori, maytu ko, bal digal ko lu baax, conseil ko ni ko lii ngay def day yàq koor. Yittewoo li nga xamante ne mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah, sa làmmiñ bu mu dañ di jug ci tudd Yàlla. Demal nga jàng alquran, defal ay tasbix, ndax benn tasbixa rek subhanallah ay ngëneel yu bari. Moo tax an-Naxa'i wa Zuhri ñu tuxal ci ñoom mu ni benn subhanallah ci weeru koor moo gën junni subhanallah ci lu dul weeru koor. Kon ki nar a ñëw yàqal nar la yàqal sa koor wala dugal la ci ay wax yoo xam ne ay waxu mbóosóor la wala wax yu amul bopp amul geen, nee ko sëñ bi dimbali ma ngir Yàlla, man damaa woor.
Moo tax subhanallah, xoolal yonent bi alayhi salaam orientation bi mu joxe. Nee na ki nga xamante ne as-siyaamu junna, nee na saw koor dafa war a nekk ab li nga xam mooy pakk luy dox sa diggante ak li nga xamante mooy nga tabbi ci naka sudul noonu. Mu ni même bu fekkee nit daf la saaga wala mu attaqué la wala mu song la, nee ko inni saim, inni saim, nee ko man damaa woor, man damaa woor. Ndax ku woor wax dëgg Yàlla da ngaa war a wooral sa mbooleem cër yi. Booy xool nga xool lu Yàlla bëgg, booy wax nga wax lu Yàlla bëgg, booy déglu nga déglu Yàlla bëgg, booy dem nga dem fu Yàlla bëgg. Mais woor ba pare wax dëgg Yàlla xiifal sa bopp, maral sa bopp, te Yàlla amul soxla ci sa koor googu, wallahi loolu dara gënu koo doon pertange. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku woor weeru koor, li tax ñu naan woor nag mooy nga wooral sa mboolem cër yi. Képp ku def loolu ànd cee ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ñu jéggale li nga xamante ne mooy say bàkkaar ak maytandiku li nga xamante ne mooy bàkkaar yu mag yi. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.